Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance, ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass, Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs. Annexe.
Jërë ngeen jëf mbokki internet bi Baol TV, ñu amati mbégte bu baax a baax, contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp faay nekk rek fekk nan la fa jox la loxo. Ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, nee leen fa actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye ku ne xam na ni naar actualité lay topp. Ñu dégg ni nag tey empereur yu ndaw yi danoo jóg seeti ki nga xamante ni mooy Jalla Messi ci seen ndigalal kilifa di Balla Gaye 2. Tey ñu ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Jalla Messi, am loo xamante ni war nañ koo waxtaan ak moom. Ku ne xam na ni Géejawaay ñu ngi jëm ci ay bis yu mag. Ku ne xam na ni Youssou Ndour mii toog moo war a jàkkaarloog doomu dàngu le 22 juin. Ki nga xamante ni mooy Sa Thiès it war na faa jàkkaarloog ki nga xamante ni mooy Zarko. Balla Gaye war a bëre le 20 juillet incha allah. Loolu yëpp xam naa dinañ ko fi waxtaane. Tey la moo waral tànk yi moom Youssou Ndour dinañ ko wax, mu ngi ci ànd ak ki nga xamante ni mooy le grand champion Samba Lawbe. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee. Youssou Ndour, nuyu naa la, ziar la.
Naar Fa, maa ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama papa fii mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana an mboolem jullit. Di ziare ñëpp, di béggee tamit ñëpp, képp koo xam ne daf may béggee di ma jàppale su ma amee combat, maa ngi lay nuyu bu baax baax baax, di la fekk naa la fi nga toog na la jàpp loxo. Di béggee àdduna nag, di nuyu suñu waa dëkk, waa Waalo, Fuuta, xam nga Louga, ñëw Ross Sénégal, dagg na bokk ne doon nii naa ñëpp, di ziare ñëpp daal. Di béggewaat ñëpp nag, di nuyu ampleur yi.
Waaw.
Su ma nee ampleur yi nag, bàyyi ma suñu président Ndigal, bàyyi ma suñu doom nday Mathia, bàyyi ma tamit Sambala, bàyyi ñu tamit président bu mag a mag a mag a mag, suñu papa muy Balla Gaye 2, le roi des arènes, la ampleur.
Borom INSEPS.
Waaw, borom INSEPS, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko wax mbër. Ñoo ngi fii, yow yaa ngi fee, liggéey rek.
Incha allah.
Waaw, incha allah.
Macha allah. Mi nga entraîné foofu, mais yéen a ngi dox fii.
Waaw, ñoo ngi dox fii, ndax dox moo tax ñu ñëw fii. Ndax tamit daa tukki te ñun la fi nekkal. Tamit ñun la wóolu, teg ñu si wetam.
Macha allah.
Xam nga. Kon bu demee bàyyi ñu fi, kon dañuy matale yéeneem. Waaw.
Macha allah. Tey ñu gis ngeen déplacé wu ñëw fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 15, seet si ki nga xamante ne mooy Jalla Messi. La moo waral tànk yi?
Waa Jalla Messi moom damay wax comme ni ñu koy waxee rek, ñun li jotaay bi jaay na àdduna miin nañ ko. Ñëpp miin nañ ko. Ndax daaw dañ fay ñëwoon, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. May ma ndam, may Balla Gaye 2 ndam. Xam nga ren tamit ñu ñëwaat fii di yeesal suñu yëbbal.
Macha allah.
Tamit mooy suñu kilifa, mooy suñu lépp, Jalla Messi. Ndax gis nañ ñu ngi taxawoo. Ndax bu ñu amee combat da ci sonn. Bu Balla Gaye 2 amee combat tamit da ci sonn. Àdduna bi ñëpp xam nañ ko. Di génn di défendre Balla Gaye.
Ndeysaan.
Di wax ci Balla Gaye. Amaana na bu ko Balla Gaye joxuloon ndigal, mën na bañ a wax loolu. Mais moom tamit moo Balla Gaye ñu yàgg. Ñu ñëw fekk la ñuy ànd, kon tamit duñ ñëw di leen tàqal, dañuy xool nu mu rafetee. Ñu boole ko ja ak Balla Gaye. Te dañoo jëm combat boo xam dafa am solo.
Waaw.
Bëgguñu Waaw, bëgguñu tamit kenn koo xam ne day génn di wax loo xam ne du yoon te Jalla Messi nekk fi.
ay bis de. Ndeysaan.
Ndax damay gis ñoo xam ne ñooy wax te waruñoo wax, te jam yi moo war a wax.
Waaw, moo war a wax de.
Ok. Kii ku war a wax ngi nii.
Ndeysaan.
Kon dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu. Ndax ñetti combat am na, ñetti combat suñu yeneen combat yi ñëwagul, ndax Sa Thiès am na combat. Ñoo bokk bis le 22 juin.
Incha allah.
Man damay bëri le 22 juin. Balla Gaye 2 bëri. Suñu paree nag amaat victoire, indiwaat ko nii, toog def comme ni nga ko daan def, yendu këram.
Macha allah.
Bëggee foo at moom, kaf ak moom, réeware moom. Mu bokk si mbégte bi.
Macha allah. Dafa mel ni déplacement bi ngeen def ni am ngeen ci ndigalal ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, tey ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Messi.
Non, ñun lépp lu ñu def lu ne, Dañ ciy déggoo, dañ ciy tàggoo, dañ ñun ñëpp dañ ciy waxtaan. Ndax ba mu ne maa ngi dama dem kër Dia démb si guddi. Daf ma wax na ma boo demee waxal lii at lii at lii.
Ndeysaan.
Kon ba may ñëw nii rek waat na ma. Yaa ngi dégg, kon Dia moom dafa bokk su ñun.
Ndeysaan.
Ndax Balla Gaye du mu ne ko maa ngi dem kër Dia mooy tere.
Ndeysaan, dëgg la.
Le Messi.
Ndeysaan.
Du ma tere.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, moom tamit su mu ne ko maa ngi dem si Balla Gaye, da siy sawar.
Dëgg la.
Waaw, kon lu ma la wax rek, ànd bu yàgg la, kon man du ma ñëw di ko fekk di ko yàq.
Macha Allah.
Te ja combat Balla Gaye Tapha Tine, ku ne xam ne gis nañ ci lu liggéey.
Waaw.
Àdduna bi yëpp yaakaaroon nañu Tapha day jàpp sawaay.
Waaw.
Fete ko génn si piscine bi.
Bilaay.
Ja woo ma téléphone na ma kar Youssou. Dalal la sa xel.
Macha Allah.
Dalal la sa xel. Ba mu ne ma dalal la sa xel na damaa dalal sama xel. Dalal xelu ampleur. Kon moom moom la.
Macha Allah.
Ok.
Am na solo, mais wax ma sax combat Balla Gaye Tapha Tine, mais combat Ama Baldé Franc daf maa woo fekk maa ngi Mbuur, am lu ma wax ci combat bi ne ma Ama Franc da koy daan, ne ma ni ma la woowee wax la ko noonu laa woowee Youssou Ndour wax ko, woowee noonu Lamine Golo wax ko. Tey ba mu la woowee wax la ci combat Franc Ama Baldé bi.
Waaw, si micro laay waxee nii. Loolu mu wax dëgg la. Ba ñëw suba la combat bi daf ma woo. Xamal ma ne ma lii at lii mooy am si combat bi.
Macha Allah.
Ma am ku ma woo si ku jege Ama Baldé. Doon si waxtaan ak moom pour expliquer ko, pour waxtaan ak moom. Xëy na kii la tudd nu mooy copain Mbaye Fall bi. Moom laa woo expliquer ko. Na ko comme moom daa jege Ama. Waxtaan see moom, waxuma ko nag dañuy daan mbër, mais dama ne ko am na koo xam ne suñu demee ànd fa làmb ji mën na bañ a demee nii ak nii. Yàlla suñu borom nag moo yor ndam. Waaw. Mais nag moom xamoon na ko. Tamit ja nekkul combat bi la may wax at combat bi, mais am na combat yu bari balaa ma dem stade sax dama koy woo. Kon moom xëy na man ni àdduna xamuñu ko, mais man xam naa ko.
Xam nga ko.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni tey yëkkati ngeen ay teranga jox ko ci li nga xamante ni mooy Korité bi ñu jëm, en tant que ay empereur sekk ak moom li nga xamante ni mooy kóllëre. Tey teranga yi ngeen yëkkati tey indil ko ja ci Korité bi nga xamante ni ci leen jëm.
Waaw, mooy comme li may wax rek. Ja ku ne xam nañu Messi suñu Messi la. Kon bu ñu joxee teraanga ñu indi ko teraanga bi. Kon ñu ndax ñun dañuy bëre. Ku ne xam nañ fay sëriñ dafa metti.
Waaw, dafa metti de moom.
Ndax da ngay yeewu di nekk ci affaire yi, doo nelaw, doo def dara. Kon ñun mënuñu leen a fay. Ndax kuy dagg nelaw ku ne mënoo ko fay.
Ndeysaan.
Kon ñun lu ñu def lu ne, dañ ciy delluwaat sant Yàlla. Xam ne moom moo ñu ko jaral.
Macha Allah.
Di bëggee tamit ñëpp nga xam ni ñoo ngi jàppale ampleur, diñu jàppale. Ndax kuy jàppale ampleur rek ñoo ngi jàppale.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, mais doom daan kon am na problème de ni ma gisee jàddu gi ci làmb ji nii.
Doomu daangu problème bu am sax yéen xamoo leen ko.
Ah.
Xam nga gis nga maa ngi soog a génn wax. Te incha allahu rabi le 22 juin. Du nekk doom.
Du nekk doom. Ah, lu muy nekk?
Lu muy nekk. Su ma si paree la nga xam du nekk doom.
Mbaa du li nga jege jàll.
Day dalal sama xel. Chaque jour day dalal sama xel.
Macha Allah.
Ndax xam na ki mu yor mooy kan. Waaw.
Am na solo.
Dama am royukaay nag muy Balla Gaye 2 mooy sama royukaay, moo tax du ma tiit si dara. Ok.
Macha Allah, am na solo. Nga ànd ak ki nga xamante ni mooy Samba Laobé, yaakaar naa du ñàkk mu sànni ci moom it ay en tant que empereur.
Waaw, ànd sama xarit, sama doom yaay Muy Samba Laobé. Moom laa àndal ni mu dóor si ay kàddu rek.
Waaw, salaamaaleykum Naar.
Samba Laobé.
Ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Tey empereur yi ñoo seet si Jalla Messi.
Waaw, Messi moom gars yi ku gis lii du ne guléet quoi. Ñu nag le Messi du tey. Waaw, ñu koy wax ni rek mu làbbali comme d'habitude. Moom xam na. Ñun xam nañ.
Macha Allah.
Ndax xam nañ lim mëne. Dañ bëgg monde entier ñu reconnaître Dia.
Ndeysaan.
Le Messi. Nekk na nit boo xamante ni maanaam boo ñëwee ba ci biir kër gi di nga xam ne am na lu ko Yàlla may. Ñun ñi nekkuñu ay doomu aadama yoo xamante ni dañuy dem rek ci ay doomu aadama nii.
Dëgg la.
Toog nañ ci sëriñ bu ne. Gis nañ ku ne. Mais boo gisee ñu am courage ñëw toog fii nii di wax. Xam nañ lim mëne quoi.
Macha Allah.
Ñu am ay jub nag ay combat yu mag.
Waaw.
Mooy mi ngi mel ni combat Youssou Ndour. Sa Thiès. La ampleur ñu ngi koy nuyu bu baax. Di ko sant di ko gërëm. Di ko wax ni na dalal xelam, Messi ngi nii. Messi. La woon fa woon rek.
Incha Allah.
Mën nga ko. Mi ngi fi. Waaw, ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Jox nañ la combat bi te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah.
Bëgg nañ daal nga def si daal comme ni nga daan def. Waaw, incha Allah.
Macha Allah, am na solo, loolu mënuloon ñàkk la.
Ñu may jàppale sama amee combat, ñu may may xaalis.
Waaw, loolu mënut a ñàkk.
Waaw kay, ndax dama jëm combat.
Waaw, làmb dafa metti.
Ku si mel ni Pape Mama Fall. Pape Mama Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam. Fara Ndaw.
Maa ngi koy béggee bu baax Modou Gueye, le président Modou Gueye.
Modou Gueye.
Maa ngi koy nuyu di ko wax combat bi jege si na. Ndongolo, sama papa Ndongolo Adou Mbow. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax di leen wax combat bi jege si na, ak sama papa Serigne Cheikh. Ak sama papa Sëñ Aada, maa ngi koy béggee bu baax, ak sama papa Ibrahima. Ak papa Idi, ñooñu soo amee combat lu nekk lañ ciy daj, lu nekk lañ ciy sonnee.
Macha Allah.
Moo tax nit amul. Ak sama waa koñ, waa Sida Barak, waa Géejawaay. Di leen wax le 22 juin incha allahu rabbi. Comme la woon fa woon rek, yëngal leen ci kaw. Ci suuf maa xam moom. Du ma leen yàggal fenn. Du ma leen yàggal fenn.
Macha Allah.
Ñëw leen ma jàpp doomu daangu daan ko jël bu rëy incha allahu rabbi.
Ànd koog Jalla Messi.
Ànd ko ak Jalla Messi ñëw feete ko fii.
Macha Allah.
Incha allah.
Am na solo. Am na solo empereur yi, loolu lu mënul woon ñàkk la ndeysaan, mu nekk ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu ama am solo la, kàddu yoo xamante ni kàddu gor la. Mais ñu jox ki nga xamante ni mooy Jalla Messi, la grand mara, macha Allah, mën naa ni sax la mara du peuple, ki nga xamante ni waa bitim réew moom lañ bëgg, ñi nga xam ki nga xamante ni waa réew moom lañ bëgg, ndax fu leen nit di ma wooyee di ma laaj Jalla Messi. Tey Jalla Messi, ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ni xale yi def nañ ko, ànd koog seen kilifa di Balla Gaye 2, tey ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp. Comme d'habitude di ñaanal ñëpp, di sakku ñëpp ñaan. Di ñaan Yàlla rek lépp luñ fi wax mu amal ñu njëriñ. Njumte ba ñu mënta def tamit nañ ñu jégal, ñu xam ne ay nit lañu, matuñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, ban yëg-yëg nga am ci li nga xamante ni?
Non, kontaan. Kii ma la balaa ma doon sëriñam d'abord sama rakk la.
Ndeysaan.
Kii ci kii papam moo ñu boole. Fépp fu ma nekk fekk na ma fa. Moom ak ñoom Samba Law ba mii. Samba Law di sama mbokk, di sama xarit. Alpulaar di sama mbokk, alpulaar direct. Waaw, kii di sama gamu, waaye man maay buur bi. Ba pare nekk grand frère am.
Macha Allah.
Fekk na ma Fass Mbaaw, fekk na ma fépp.
Macha Allah.
Comme li may wax rek, fii ambassade la, ambassade du Géejawaay la. Du ma wax sax ambassade Géejawaay waaye mais ambassade kullu ku yeewu Géejawaay rek.
Macha Allah.
Parce que ambassadeur Balla Gaye la. Lu ko neex rek lañ fiy wax.
Lu ko neex ngeen fi wax.
Waaw, jàmm ak lépp lu koy xalab wala leneen kenn du ko waxee fii. Soobi suñu borom.
Macha Allah.
Daanaka fii nii si moomeelam la bokk, moo ko moom.
Omarien bi daal ngay.
Omarien moo ko moom, moom fii à 100%.
Macha Allah.
Fii kenn benn mbër moomu fi, képp bépp mbër bu yaakaar ne yaa fi moom da ngay nax sa bopp. Fii Omar Sakho moo fi moom.
Da ngay nax sa bopp. Ndeysaan.
Youssou Ndour moo fi moom. Samba Law bi moo fi moom. Bépp mbër boo xamante ne tamit yaa ngi jaxasoo ak ñoom, yéena fi moom. Man daal yal na ñëw Yàlla lafal cat daal en tout cas. Mais kontaan naa si ñoom trop, action bu ñu def tamit kontaan naa si trop.
Waaw, tey ñëw indi la ay teraanga yoo xamante ni yaakaar naa ni mënoon nañ ko.
Noonu lañ dëkkee ci man, defal teraanga. Youssou lépp lu mu am bokk na ko ak man.
Ndeysaan.
Youssou yee na ma ci guddi ay guddi nee ma am lii nii.
Ndeysaan.
Noonu lañ dëkkee ak man, lu ne lañ may jox. Ba man sax damay finalement damay mujjee rus. Kon donc maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Seen combat yii ñu dëgmal, muy moom, muy Sa Thiès, muy Balla Gaye numéro 2. Seen combat yooyu noonu Yàlla na leen ci Yàlla may ndam.
Macha Allah.
Ci barke Serigne Babacar Sy Malick.
Mais sas nan la de, combat yi ñu am du combat yu yomb de.
Sas la te ñun amuñu lenn, Amuñu kenn.
Youssou Ndour doomu dàngu.
Amuñu lenn, amuñu kenn ku dul Yàlla, Yàlla ak yonentam.
Macha Allah.
Yàlla kese lañ am te Yàlla lañ doyloo. Te Yàlla la ñuy ñaan, duñ ñaan yi leneen lu dul Yàlla. Yëf yi dénk naa ko Yàlla sunu borom, maa ngi koy ñaan incha Allah. Si combat yooyu noonu Yàlla may ci ndam.
Macha Allah, mais benn ñaari combat ci benn bis.
Diisul, Yàlla mën na lu ko raw. Te ba soobee sunu borom combat yooyu noonu dañ ciy dugg bismillah rahmaani rahim, pare ci alhamdulilah rabbil alamin. Dinañ ko bëre ci fulla ak fayda. Dinañ dumate, dinañ daan ci kattanu Yàlla sunu borom incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Mais combat Sa Thiès ak nga xamante ni mooy Zarko. Dama la fi jël émission bi ñu mujjee def man ak yow. Nga am loo ma ci junjoon na ma combat bi daanaka sama combat la. Ndax Sa Thiès mooy Balla, Balla mooy Sa Thiès.
Loolooy dëgg.
Tey
C'est vrai. Saay Balla, Ballaay saa.
Waaw, loolu nga ko waxee woon de.
Man loolu ci loolu laa gëm. Ni may ñaanalee Balla Gaye 2, noonu laay ñaanalee Sa Thiès, Yàlla may ko ndam si kaw Zarko.
Macha Allah.
Te incha Allah am nañ ci yaakaar te dina ci am ndam incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Loolu mënoon ñàkk la, mais xam naa duñ fi ñëw ba dem te waxtaanuñoo ak yow ci li nga xamante ni ci ngay yëngu muy ñaan. Tey Jalla Messi ak ñaan, yaakaar naa ne waxtaan nañ ci lu bari, waxtaan nañ ci lu yaatu, mais lu baax des koy fësal. Tey Jalla Messi ak ñaan, te li ma ci gën a neex mooy Jalla Messi du sasaate ci ñaan.
Waaw, Si comme li ma war a man si loolu laay deewaale. Déjà sasuma kenn te ñii ñu ngi ñëw jox may teraanga.
Billaay.
Te ñii niñ may joxe ni ay teraanga, ñeneen noonu lañ may joxe torte teraanga.
Macha Allah.
Dara warulu ko lu dul dañoo kontaan ci man rek. Maa ngi waxaat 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 waxaat. Man nag néewuma ñii di sasaate. Mënuñu, waxuma loolu. Nit mën na am mi ngi sas nit lu bari. Mën na liggéeyam. Donc mën moom teguwul ci sas ak ñàkk sas, mais man maa amul ndigal. Ndigal. Di ne nit jox ma temps. Man amul ndigal boobu. Jàngewu ma noonu. Amul benn sëriñ bu ma ne boo liggéeyal nit laaj ko. Dëgg la, ay sarax moom dina am. Weexal dina am. Waaye joxel temps, joxel temps.
Doo ko def.
Wala saraxu nag, saraxu béy, saraxu gëlëm, saraxu lii ak lii ak lii. Man loolu jàngewu ma noonu.
Macha Allah.
Mais nag diingatuma tamit ñi koy def. Ñi koy def xëy na ñoom am nañ fuñ ko teg. Mais man samay mbir bëggul loolu. Li mu bëgg mooy nit fépp nit dooleem fi mu toll. Loolu lay joxe, te bëgguma nit di ma jox ci kaw fitna. Balaa mu ko am muy sonn. Wala lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Loolu kese la.
Macha Allah, am na solo. Tey ku ne Jalla Messi wax fas. Fas bi moom yaakaar naa ni Jalla Messi kenn dootu ko ci naatable. Waaw, fas déggal Youssou nee na da koo mën de. Fas moom yaakaar naa ni.
Waaw, non, fas xam loo fekk ndey di ko def, papa di ko def, maamaati maam di ko def. Day doon, day dem ba doon deret ci yow. Te di ko wax rek, xëy na man lañ gis rek ci fas. Waaye am na yeneen sëriñ yu ma ko dàq foofu, ñu ngi fii ci Sénégal gi.
Waaw, xaax tëf dala la gaa yi tuddee.
Voilà, xaak tëf dëgg la. Mais nag am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fi tamit. Ñoo ma ko gën a mën. Xëy na kay gaa yi xëy na xam lu ñuy wax weex weex dunk.
Waaw.
Xëy na loolu la quoi.
Waaw.
Man nag des fois su ma aloo moom su may fas moom day doy waar. Day tàng jër.
Waaw.
Parce que man damay ne nii lay demee, nii lay demee, nii lay demee. Mais daal en tout cas de toute façon. Lépp rek fa Yàlla lay dellu.
Lépp fa Yàlla lay Macha Allah.
mooy dogal daal.
Mais fas ak nopp am na différence.
Mais fas nit dañ koy fas. Fas boo fas loolu ñuy fas noonu, loolu mooy noob rek. Noob nag dafa bëri façon. Te lu jafe lay doon, lu jafe, lu jafe. Mais malheureusement ñu bëri tey dañ ko yombal. Sëriñ yu bëri ku jóg maa ngi mën naa noob, def naa lii, mën naa lii, mën naa lii, mën naa lii, mais wallahi lazim bokk na ci lu gën a jafe.
Macha Allah.
Parce que tamit noob, des fois di nga noob nit, nga bëgg koo jàpp mu tëla wicc wit. Dafa am ñoo xam ne bàyyiwuñ seen bopp. Dafa am ñoo xam ne dañoo am ay àndandoo, dañoo am ay rawaan. Ñooñu téye leen day des fois day difficile.
Day difficile.
Moo tax des fois pour ma téye nit il faut ma abuwaat yeneen yoon. Mais lépp ci cadre fas la. Loolu kese la. Noob comme li may wax rek. Noob du pour ji góor ak jigéen rek. Noob nit dina noob digganteem ak patron pour cofeel am fa.
Cofeel am fa.
Pour gën respect gën faa am. Pour mbëggeel am fa. Diggante papa ak ndey. Diggante doom ak doom. Diggante jëkkër ak jabar. Diggante ak nit ak nit, loolu mooy nopp.
Kon fas yemul ci ay mbëru làmb ak yooyu kese.
Non, fas ci lépp la.
Macha Allah.
Mbiru xëccoo, mbiru làmb, mbiru football, mbiru bayre, mbiru waaw noob, lépp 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 ci fas la. Loolu Yàlla may nañ si, abal nañ si bokk as tuut. Parce que kenn du wax ne, kenn warul wax ne xam na lépp.
Waaw.
Am na as tuut gi ma xam. Samay moroom sëriñ yi tamit am na as tuut gi ñu yor. Waaye man maa ngi sant Yàlla ci li ma yor.
Macha Allah, am na solo. Yaa ngi sant ci Yàlla ci li nga yor. Mais tey ñi nga xamante ne ñoo nekk bitim réew di lijjanti kayit, wala ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi di lijjanti mbir mu të, ndax yaakaar naa ñi may interpellé di ma wax ci côté yooyu bari na, rawatina ñi nga xamante ne ñooy suñu mbokk bitim réew yi, tey ñiy lijjanti kayit wala ñuy lijjanti dara ci seen bopp.
Waaw, ñaan la rek toujours. Dañ leen di ñaanal Yàlla. Ci sunu façon incha Allah. Am nañ ci ay tegtal. Am nañ ci ay mbir yoo xam ne incha Allah suñ ko defee Yàlla dina def jàmm ci loolu. Dañ koy liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Bayre. Bayre moom.
Bayre sunguf ak fas, képp ko am sunguf ak xam ne pël moo ko mën.
Waaw.
Ñun loolu Yàlla moo ñu ko may. Fas ak sunguf. Ay noob yi nii kërti kërti noonu Yàlla def ñu say may. May nañ si loo xam ne tamit noonu la mayee sama yeneen morom sëriñ.
Ay ibbeeku Waaw, ibbeeku nit koo xamante ni da ngay
Dafa tëju ko butéel bu xonk bi toujours la.
Woo, bidon bu xonk bi.
Butéel bu xonk bi gars yi, te yaakaar naa gars yi xam naa ne kenn ku ci nekk jël nga si sa.
Woo, bidon maa ko ñam.
Sa bidon bopp.
Waaw, bidon bu xonk bi moom maa ko ñam.
Loolu pour cet la, pour làmmiñ def ak ay umu. Waaw, loolu ak loolu ay def surtout. Jigéen yu bari dañ koy jël fii ci surtout jigéen yoo xamante ne tamit. Pour ñu ëmb problème lay doon. Wala la neen la neen, parce que am na ay ëmb yoo xam ne du naturel. Am na ñoo xam ne comme li ma wax rek dañ leen ne fii doo fi juree doom, doo fi ëmbee.
Waaw, yëpp ay def-def lay doon.
Fekk yaa ngi wér, sa borom kër mi ngi wér, lépp a ngi wér, mais ngay def lu ñëw tuuru ak yooyu. Loolu butéel bu bidon bu xonk bi moo ci mën, ak cet ak làmmiñ ak ubbeeku ak loolu ko.
Macha Allah.
Loolu kese la.
Am na solo.
Tey mu nekk loo xamante ni yaakaar naa képp kuy seetaan Diallo Messi, numéro bi nga xamante ni moom la ñuy woowee Diallo Messi mooy numéro boobu nekk ci suuf, 77 503 02 90.
90.
Loolooy numéro Diallo Messi, mi ngi noonu ci suuf écran bi.
Ouais.
Képp ku bëgg a jokkoo ak moom rek da nga koy woo. Gars yi may woo naa man naar numéro Dia, numéro bi nee naa leen ma nga noonu ci suuf. Ku dugg sama TikTok di nga ko fa fekk, ku dugg TikToku Fay Biram di nga ko fa fekk, ba ci sinabu Fay Biram boo fa duggee di nga fa fekk li nga xamante ni mooy vidéo yi Diallo Messi, nga mën faa jël numéro am woo ko, yéen ñaar ngeen jokkoo, mu mën a faj sa aajo.
Dëgg la.
Diallo Messi yaakaar naa duñ fi ñëw ba demit te waxuñu ci actualité. Dinañ wax ci réew mi waaye dinañ wax ci actualité, ndax ku ne Diallo Messi wax làmb. Ñu jëm ci bis bu mag muy le 4 avril, diggante Ada Fass ak Lac de Guiers 2. Coow li bari na ci lool, coow li bari na ci de. Ñi ne Ada Fass mënu ci dara, ñi ne Lac de Guiers ëpp doole. Tey combat boobu lan lañ ci jàmm le Messi mën a wax?
Bon, lenn rek laa ci xam. Mooy nit ñi liñ ci foog du ci am.
Liñ foog ci combat bi du ci am.
Du ci am. Après nag ngeen di comprendre. Combat boobu bëgguma see bëri wax.
Bëggoo cee bëri wax.
Wax kay.
Ah.
Waaw, déedéet. Incha Allah bu ñu bi combat bi su jeexee ci guddi gi wala le lendemain la ñuy comprendre. Mais nii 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 comprendre ko waxloo ma ci combat boobu noonu yombul.
Du yomb.
L'essentiel daal, yuuxu dina jëpp fi mu fuñ ko foogewul.
Fuñ ko foogee. Ah.
Waaw, waxuma kenn dara nag, yuuxu daal dinañ ko dina jug fuñ ko waxewul. Ñee nee nañu Ada Fass moo gën a kii, ñee nee nañu Lac de Guiers la.
Waaw.
De toute façon incha Allah ëllëg ngeen di comprendre bu soobee Yàlla, waaw.
Diallo Messi ñaanalu ci kenn ci ñaari mbër yi wala?
Ma ne ëllëg ngeen di comprendre incha Allah.
Def nga ci code de.
Ëllëg ngeen di comprendre.
Ah.
Wallahi ëllëg ngeen di comprendre bu soobee suñu borom.
Macha Allah, am na solo. Mais Ada dafa jël Lat, gaay yi ne mënu ci dara.
Ëllëg ngeen di comprendre.
Dindil code bi nag Diallo Messi, yaa ñu ko tàmmal.
Ëllëg ngeen di comprendre. Bëgguma see développer.
Mais li nga ma dee ci suuf doo ko wax ci micro bi, man loolaa bëgg nga wax ko internetu Baol TV.
Ma ne ko waxal beneen question, waxal beneen question.
Mais li nga ma dee ci suuf ci combat bi doo ko wax ci kaw.
Combat boobu dama see mënul wax dara parce que damaa xam ne wax leeral naa la, nee naa la. Di ngeen di ëllëg ngeen di comprendre.
Macha Allah.
Te xam ngeen ne ëllëg lay am. Bëri na fi ay lamb yoo xam ne dañ ma ciy laaj, ma noppi. Ma ne war sama yoon ne aussi.
Waaw.
Nangam sangam, mais bii xam la laay wax. Ëllëg ngeen di comprendre.
Macha Allah.
Mais bii est-ce que Ada Fass kii wu ko dajewut ak moom si géej gi?
Ah. Géej gi.
Ah waaw.
Saa ne ma xam Ada dajewut ak yow ci géej gi wala la dëgër.
Nit ñi ëllëg la ñuy comprendre incha Allah, waaw.
Ja daal côté na ko bugg cee wax de. Macha Allah, am na solo. Mais tàmmal nga ñu ko saa bu ñu fi ñëwee nga am message boo xamante ni da nga koy lancé sénégalais yi wala da nga koy lancé doomu aadama yi. Mu nekk saa su ne damay gis gars yi di ko challenge, di ko dugalaat ci seeni TikTok, di ci jël référence. Tey boo amoon loo xamante ni yaa ngi koy wax sénégalais yi wala yaa ngi koy wax monde entier, lan lay doon?
Li may wax Sénégal, dëgg la métti na. Te ñëpp xam nañ ne métti na.
Waaw.
Mais du Sénégal rek moo métti. Adduna bi yëpp fépp métti.
Dëgg la.
Nañ muñ. Ñi fi ne, ñun ñoo leen wóolu.
Waaw.
Teg leen fi. Kon donc nañ leen may battement. Ñu doxal. Te incha Allah man am naa si yaakaar ba soobee suñu borom, Sénégal dina neex incha Allah.
Dina neex.
Di gërëm, di sant toujours force de défense et de sécurité. Su ma ko waxee mooy la police, muy la gendarmerie, ñooñu toujours dama leen di ñaanal. Muy les militaires, les soldats, muy sapeur pompier, muy ba ci mene pénitencier, ba ci ASP bi, ba ci procureur, ba ci ay magistrat, ba ci ay magistrat, ba ci ay juge. Ñoom ñëpp, koor googu yëpp, maa ngi leen di nuyu parce que les forces de défense et de sécurité, ñun dañuy nelaw, ñoom ñu nekk di ñu garder. Tey boo sañee, boo amee fit di dex fu la neex, c'est à cause de ñoom la.
Macha Allah.
Te pourtant dañuy bàyyi seen doom, bàyyi seen lii, bàyyi seen lële. Ñuy ne ay nitu famille comme ñun. Nga toog ñu lay garder, nga toog suñu frontières yi lépp nekk en sécurité. Ak tey xaw ma climatique, climat xaw ma c'est sous régional bi ni mu demee. Kon donc ñooñu dañ leen di ñaanal.
Macha Allah.
Yàlla na leen Yàlla aar, Yàlla na leen Yàlla soppi.
Amin. Amin.
Tous les forces de défense et de sécurité nag, ñooñu toujours su ma tëddee di nelaw ma xalaat ne am na ñu may garde ak yooyu, dama leen di ñaanal Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla Youssou, di ñaanalaat Yàlla Youssou, di ñaanal Yàlla Youssou, di ñaanal Yàlla Sa Thiès.
Ndeysaan.
Incha Allah maa ngi ñëw ñaanal Yàlla Sa Thiès, di ñaanal Yàlla l'empereur plus le roi des arènes, parce que moom ñaari casquette yoo la yor.
Plus le roi des arènes.
Waaw.
Ancien roi des arènes. Wala day nekkaat roi.
Waaw, ancien roi des arènes, Mais non, nekkoon na roi ba pare.
Da koy nekkaat.
Incha Allah, loolu wax naa ko.
La ilaha illallah.
Bu soobee Yàlla sunu borom. Ki fi nekk nag, dañ koy sant tamit, dégg da nga koy ziar. Mooy le roi des arènes Modou Lo. Moom la fi Yàlla teg pour le moment. Di ko nuyu. Di ko ziar donte ñu man ñu ñaar xamante wuñu. Di ko gërëm, di ko sant. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, am na solo.